Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube bi. Léegi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy fiscalité AdSense bi. Comme ni ngeen ko xamee, fiscalité normale bi ni ñu ko war a remplir, amoon na tuuti modification rek yu ci waa AdSense defoon, mais du lu am solo. Mais comme nag vidéo bañ ci defoon, ñu bëri bu ñu seetaanee ba fa des fois dañu am tuuti jafe-jafe, ñu obligé di leen ko expliquer. Ñu def ko mise à jour vidéo, mooy gën a pratique. Fiscalité Irlande bi moo war a woon leen moo gën a simple nu ñu koy remplir. Voilà, war a woon nañ ko te amagul mise à jour, mais fiscalité États-Unis bi dafa am mise à jour. Balaa ñu dem ci fiscalité bi nag, vidéo fiscalité bi, ñu leen di fàttali micro yi nga xamante ni micro youtubeur yi waa disponible na. Képp koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo yi rek wala ngay suivre Galsen Tube te nga nekk youtubeur te ngay def ay enregistrement audio, waaw, su fekkee soxla nga ko, mooy micro bi nga gis nii ci écran bi. Voilà, muy micro yoo xamante ni day fonctionner micro sans fil la maanaam, te day fonctionner micro cravate la tamit, te day fonctionner ci ordinateur, day fonctionner tamit ci iPhone, day fonctionner ci Samsung, day fonctionner tamit ci li nga xamante ni moom mooy appareil Android yi. Voilà, de manière générale muy micro boo xam daal efficace na. Te tamit type C am na, type C d'origine. Voilà, ñu ngi ciy waaj a ajouté tamit beneen option boo xam ne day am li nga xamante ni mooy USB C, te ñu gën koo xam ci Bamba fépp. Voilà, nga xam ne mooy yeneen yi gën a ndaw yi, waaw, dañ ko si boole tam incha Allah. Nga xamante ni micro yi boo ko amee daal, appareil boo munti yore da nga mën a utiliser micro bi pour def enregistrement. Voilà, loolu yëpp dañ koy dajale ci benn micro boo xam ne appareil boo munti yor da nga ci mën def enregistrement, parce que type connexion yëpp dinañ fexe mu disponible ci. Voilà, incha Allah rabbi. Voilà, ku ko bëgg nag te nga nekk ci communauté Galsen Tube, waaw, 20 000 francs lañ la koy jaayee, defal la livraison gratuite. Voilà, su fekkee nag nekkoo ci communauté Galsen Tube, da nga seetaan vidéo bi tombe ci bëgg ko, soo ko jëndee 20 000 francs, sa livraison yaa koy fay 2000 francs bu dee Dakar. Su fekkee da nga nekk ci région yi, yaa ngi fay li nga xamante ni moom mooy 3000 francs livraison. Voilà, noonu lay demee. Mais koo xam ne yaa ngi ci, su ma nee ku nekk ci communauté bi du ko abonné ci chaîne bi, non non, mais koo xam ne yaa ngi ci groupe WhatsApp communauté Galsen Tube wala nga nekk ci groupe WhatsApp YouTube solution, waaw, loolu laay moom mooy loolu, ñooñu ñoo dul fay li nga xam ne moom mooy livraison. Waaw, ñi nekk ci groupe WhatsApp communauté Galsen Tube ak ñi nekk ci groupe WhatsApp formation YouTube solution, ñooñu duñ fay livraison. Mais bu dee da nga abonné ci chaîne bi rek, da ngay fay livraison. Voilà, noonu lay demee. Léegi boo ci soxlaa rek, mun nga ma contact directement 77 831 91 39 bu dee yaa ngi ci communauté bi. Bu ko defee dinañ la ko yombal, fexe foo mënti nekk ci Sénégal dinañ ko débrouiller ñun ba micro bi egg ba ci sa ay loxo incha Allah. Léegi nag lu ñuy def, dañuy dem ñu vérifier déjà adresse bi ngeen moo nekk ci AdSense bi balaa ñuy def fiscalité bi. Lu tax? Parce que adresse boobu c'est très important, mooy fa lañ ñu war a envoyer courrier AdSense bi heure bu ñu demee war a valider courrier. Comme ni nga ko xamee, AdSense bi dafa am yu bari yoo xam ne yu dañ ko ci imposer nga war ko def. War nga remplir fiscalité États-Unis, war nga remplir fiscalité Irlande. Boo jotee paiement mat 10 euros jëm kaw, des fois dinañ la demander nga valider sa adresse. Valider adresse boobu nag, code lettre bu ñu lay envoyé def ko ci lettre la mu ñëw sa kër. Loolu kon day soxla nga def adresse bu baax ci AdSense bi. Ñi nga xam ne nag ñëpp dañuy am jafe-jafe pour courrier yooyu ñëw, am na lu méthode bi ñu defoon, ñu yàgg seetaan vidéo yi xam nañ ko, te mooy vidéo yi ñuy wane courrier yi naan courrier yi ñëw na. Dañoo ubbi woon ñun benn boîte postale joxe ko nit ñi di fa jaarale li nga xamante ni mooy seen ay courrier, comprendre nga? Voilà, comme ça ku fa jaarale rek bu ñëwee yaa ngi ci fay service boobu 2000 francs nga ciy fay. Bu ko defee ñu yombal ko nit ñi pour ñu mën a jot code yi, parce que sinon boo defee fi nga dëkk rek lettre yi sëpp du ñëw. Waaw, te day am ay jafe-jafe moo tax. Voilà, leneen li si topp mooy après ajouter compte bancaire et cetera et cetera, mais loolu procédure bi la. Dinañ ñëw nag AdSense comme defoon nañ ko. Boo bëggee nag comprendre AdSense bi lépp lépp, comme onglet yi benn bu si nekk pour lan la, defoon nañ ko série de vidéo. Comprendre fiscalité bi dafa am changement kese moo tax ñuy ñëw defal ko nii vidéo boppam, mais li si des yëpp changé wul. Da ngay dem topp playlist bi ñu defoon muy AdSense, muy affiche xonk yi. Voilà, léegi nag dinañ defaat beneen playlist pour ñu yor téléphone. Waaw, parce que ñu yor téléphone rek da amee jafe-jafe yi ñu am ci AdSense, parce que AdSense application kon ni ngeen xam ne dañ ko diiti léegi, site internet rek disponible, ñu bëri dañ ci am jafe-jafe seen téléphone yi, moo tax dinañ ci ñëw incha Allah. Léegi boo ñëwee war a remplir sa fiscalité États-Unis, nan ngay def? Li ngay def mooy da ngay ñëw fii information de paiement. Information de paiement nag mun nga fay ñëw nii mu bañ a feeñ. Lu tax? Mooy suñ cliquer fii, gis nga lii moo koy waral. Mooy ñëw nga, yaa ngi ci accueil bi fii, xool nga wàcc nga fii, doo fi gis information de paiement, yaa ngi gis paiement. Paiement ngay cliquer. Soo ko cliquer, information de paiement génn ak validation. Heure boo demee ba jot courrier AdSense bi, lettre bi, fii ngay cliquer validation, dinañ la defal fi nga ko war a valider. Voilà, mais comme tey pour fiscalité ñu yem fii. Information de paiement nga ñëw nga cliquer information de paiement. Soo cliquer information de paiement, Nga ñëw fii ñu bind gérer les paramètres ak fu ñu ko mënta def ci page bi. Mën na féete côté bi, mën na féete côté bi, ça dépend. Ne am na leen beneen affaire boo xam ne bu ñëwee fii des fois lii day ñëw tege fii ci suuf. Moo tax fu mu tege amu ci importance. Xoolal daal fi ñu def gérer les paramètres, nga cliquer ko. Soo cliquer gérer les paramètres, nga xaar mu ubbeeku. Su ubbeekoo nga wàcc. Soo wàccee, adresse bi nga vérifier. Voilà, AdSense bi ñu war a vérifier. Gis nga Abdou Khadre def na fi li nga xam ne moom lañ joxe woon, mais dina am modification bu ndaw bu ñu fi def boo xam ne moo gën a dëppoog li nekk à jour. Muy lan? Muy dañuy cliquer fii ñu modifier. Léegi def na turam, gis nga Abdou Khadre Lo. Yow tam même chose, fii da ngay def sa tur normal. Tur bi nag def ci tur bi nekk ci sa carte d'identité, parce que li affaire Google la, du affaire yoo xam da ngay jouer ak ay affaire, da ngay def ay jeu daal naan non, du ma joxe sama tur, naa joxe sama surnom wala naa joxe sama turu chaîne parce que wóorul sama information. Sa tur kese la, sa tur kenn mënu ko sàcc. Voilà, defal fii sa tur ni mu nekk ci sa carte d'identité, comprendre nga. Léegi fii nga def adresse ba moom mi ngi def unité 5 parcelle, dañ koy dindi. Voilà, ñu def léegi Golf la ñuy def, Golf Sud, Golf Sud Fadia, Golf Sud Fadia. Voilà, Golf Sud Fadia, mën nañ si yokk sax Gent ba, Gent ba 2. Voilà, léegi bu ñëwee fii ci suuf, BP 27 727 yi éliminé nañ ko, defatuñ ko. Voilà, ñu effacé ba fii ñu def numéro, wala ñu def mën nañ Gent ba sax, mën nañ xam naa ko di def fii numéro. Voilà, ñu def léegi numéro, def tiret, léegi bàyyi nii li nga xamante ne moom mooy téléphone, numéro téléphone bi. Yow boo koy remplir tamit, bu la neexee mën nga bind fii Golf Sud Fadia Gent ba 2, nga ñëw fi nga def numéro, def sa numéro téléphone. Sa numéro téléphone nag comme nii 77 bii du ci bokk. Yaa ngi gis ni Abdou Khadre dañoo dindi 77 bi. Nii ngay commencé rek 956 60 89. Pour mesure de sécurité, pour ku jot lettre bi du xam ndax lii numéro téléphone la. Su njortee numéro téléphone la tam du xam 76 la, 70, 77, te du làmbatu di si woote, comprendre nga. Voilà, loolu mooy affaire bi ci nekk. Ku ko jot nii lettre bi rek du xam la code chiffre lan def ni numéro rek, numéro xàmmeekaay la. Loolu lañ ci jublu, parce que bu amee numéro téléphone nit ki day xam numéro téléphone la. Te loolu moo indi woon jafe-jafe yi bi ñu doon jaareele courrier yi parcelle. Loolu ci indi woon jafe-jafe yi. Ñoom ñu defee ne ñun peut-être dañ ciy gagné ay millions ci seen kaw waa poste, te ñun fekk ñoom liggéey bi ñu war a def ñoom muy yóbbul nit ñi lettre yi seen kër ñoo ko deful. Ñun ñu ñëw di ut système bu ñuy régler loolu, ñu ñëw di ñu bloqué. Waa parcelle ñoo doon def loolu, mais actuellement sax yaakaar naa dellu nañ ci ginnaaw. Voilà, mais teewul ba léegi man sama système bi bàyyigu ma parce que moo gën a efficace. Léegi boo bindee numéro téléphone ba mu des indicatif bu ko dugalaale, indicatif national bi muy indicatif compagnie bi muy 77 wala 76 wala 70 wala 78 wala 75, bu ko dugal, éliminer loolu nga bind li ci des, comprendre nga. Voilà, bu la neexee tam yow Gent ba 2 bi comme nii mën nañ ko def pour fee mu xaw a rafet tuuti rek la. Voilà, ñu def ko fii Gent ba 2 espace tiré, def numéro nga 956 60 89. Voilà, léegi fii nii ñu def ko 15 000, 14 000 du nekk 14 000, 15 000 lay nekk, 15 000. Fii bu la neex nga def Dakar, bu la neex nga def Guédiawaye. Voilà, mën nañ ko def Guédiawaye bu ñu neexee. Voilà, léegi xoolal tur bi rempli nga ko normal comme ni nekk sa carte d'identité. Léegi ji nga def nga Golf Sud Cité Fadia wala Golf Sud Fadia, yaay xool daal fii noo ko bind rek na nekk daal. Voilà, secteur bi rek. Voilà, Golf Sud kese baax na, Golf Sud Cité Fadia baax na, Golf Cité Fadia kese baax na, Gent ba 2 baax na, comprendre nga. Mais kon ñun dañ ko yokk fii Gent ba 2. Bu la neexee lépp nga bind ko fii, fii ci suuf nga bind rek numéro bi, numéro, def sa numéro téléphone ba mu des 77 wala 78 et cetera et cetera. Fii nga bind 15 000, fii 15 000 lay nekk, nga bàyyi ko xel. Fii moom 15 000 kese lay nekk, amul leneen. Fii bu la neexee Guédiawaye, bu la neexee nga def Dakar. Voilà, am nga ay liberté fii daal. Fii numéro bi nag dafa am solo parce que mooy tax courrier bu ñëwee ñu mën la contacter. Ñun bu ñu dugalee lii suñu WhatsApp kese daf ñuy génneel kan la, comprendre nga. Recherche bi lii loolu lañ koy doyee pour mën a recherche kan moo moom courrier bi. Su dee tur bi nekkul tur boo xam ni peut-être ku ñu yàgg jëflanteel la, peut-être du ñu xam kan la, mais lii la ñuy mën a utiliser wala tur yu bari ñu nuroo quoi. Numéro téléphone bi moo ñuy dimbal ñu xam kan moom moom courrier bi. Voilà, léegi remplir nañ ko ba pare. Léegi lu ñuy def, dañuy wàcc suuf ñu cliquer fii enregistrer, parce que adresse bi da nga ko war a enregistrer, sinon boo génnee rek du enregistré wu. Voilà, enregistré ko ci Google, non non, ñu def non. Voilà, léegi enregistré nañu ko ba pare. Léegi lan la ñuy def lu ci topp? Ji nga fiscalité Irlande moo nekk nii. Bu doon da nga ko bëgg a remplir, nga cliquer fii remplir ko, même boo woon na ni ñu koy remplir, mais bii moo ñu intéressé, fiscalité li nga xam ne moom mooy États-Unis. Voilà, ñu cliquer fii. Bu ñu cliquer fii crayon bi mu indil ñu gérer les informations fiscales, nga cliquer fii.
Bu ñu cliquer gérer les informations fiscales, gis nga fiscalité Irlande bi nga remplir naa ko, moom laa njëkk remplir, mais comme objet vidéo bi du woon loolu, parce que moom defoon nañ ci vidéo bii moo ñu intéressé. Gis nga mi ngi nii, mooy bu États-Unis. Nga cliquer ajouter des infos fiscales, nga daal def remplir le formulaire. Voilà, dina leen di benn page pour nga connecte, pour mu xam ndax yow borom compte bi yaay def lii. Mun la dugalaatal sa mot de passe pour ñu vérifier ndax yow la. Nga dugal sa mot de passe, voilà, daal def suivant. Voilà, léegi chargé na. Léegi mun nañu Abdou Khadre moom compte entreprise la wala particulier, ñu def particulier la, def suivant. Mun nañu maanaam Abdou Khadre moom citoyen la wala ku dëkk États-Unis, maanaam êtes-vous un citoyen, un résident des États-Unis, maanaam da ngaa nekk yow américain wala nga nekk ku nekk États-Unis. Ñu ne déedéet, nekkul américain, nekkul États-Unis, mi ngi fii Sénégal, sénégalais la. Ñu def suivant. Mën nañu ban formulaire ngeen di bëgg a remplir, ñu ne ko formulaire W8BEN bi lañ bëgg a remplir, def remplir le formulaire. Voilà, après day générer formulaire bi pour ñu mën a nag bind li mu bëgg, li ñu war a remplir ci formulaire bi, ñu remplir ko case yi quoi. Voilà, ñu xaar mu defaral ñu formulaire bi. Voilà, léegi général nañu formulaire bi ñu war a remplir. Léegi nag gis nga Abdou Khadre mi ngi ci kaw, comprendre nga. Mën nañu fii da ngay sauter, fi jar nga fii def dara. Voilà, facultatif la. Facultatif mooy tekki bu la neexee def, bu la neexee doo def. Comme lu mu ñu wax bu neexee, bu la neexee bul def rek, duñ ko def, parce que duñu indi suñu bopp ay jafe-jafe. Américain dañoo compliqué ci affaire fiscalité. Léegi fii moom obligatoire la. Mën nañu pays, région wala citoyenneté, maanaam fan nga dëkk ci àdduna bi, nga cliquer. Soo cliquer, ñun ñu ngi dëkk Sénégal, nga wàcc di wër, di wër ci liste bi ba gis Sénégal. Voilà, boo gisee Sénégal rek mën nga arrêté. Sénégal mi ngi nii, nga coché ko Sénégal. Voilà, mi ngi nii, remplir na. Nga vérifier nag ba xam juuma. Boo juumee da ngay obligé ñëw dindiwaat. Nga vérifier balaa ngay continuer, vérifier ndax Sénégal baa ngi fii ba pare. Su fekkee mi ngi fii, amul erreur, nga def fii suivant. Soo defee suivant, fii nga coché ko, maanaam adresse bi, résidence permanente nag, mais coché rek yow daal, moo gën a simple. Waaw, coché, voilà. Su ñu fi nekkee di ko lii day gudd. Coché rek, voilà, yow wóolu ma rek, coché. Léegi boo coché fii, léegi gis nga defal nañu Sénégal. Mun na ñëw sa adresse nag Sénégal lan la. Léegi nag dina ko auto remplir, maanaam adresse bi mu gisoon ci AdSense bi dina ko def. Moo tax ma lay demander nga defar adresse ci AdSense ba pare soo ko ñëw remplir fiscalité. Voilà, ñu cliquer fii. Boo cliquer rek, gis nga nee na ndax adresse bi nga defoon fee nga bëgg a def, ñu ne ko waaw, ñu cliquer ko. Bu ñu ko cliquer, mu remplir case yëpp automatique. Voilà, léegi ñu cliquer fii pour wane ni partie bi soxla wuñ ko, ñu coché fii, ji nga mu tëju. Bu tëjoo, ñu ñëw fii suivant, nga def suivant. Yow defal li may def rek, voilà, c'est très simple. Voilà, léegi fii lu ñu wax: prétendez-vous à un taux de retenue réduit dans le cadre d'une convention fiscale? Fii nga ni non bi ngay cliquer. Voilà, fii partie bi mu def convention fiscale, cliquer non bi. Soo paree nga def suivant. Voilà, léegi ñu ban moo si topp? Convention fiscale non. Activité et services effectués aux États-Unis, maanaam nga def tam non, def coché, certifié nga ni non bi dëgg la. Après nga def suivant. Boo defee suivant, nga wàcc. Boo wàccee lii nii, bu la ko sa jot may, bu la neex nga liir ko, bu la neex tam, bu la neex nga bañ ko liir. De toute façon liir ak ñàkk liir moo ci am. Mi ngi mel ni contrat yi ñu lay Senelec ak Sonatel di def ak yooyu SDE, dañ lay jox contrat, contrat baa ngi nii. Te contrat bi kat boo ko si jëwul, kenn du la xëccal courant, kenn du la xëccal ndox. Ba pare liir gi daanaka boo ko seetee moo tax amul njariñ. Ci kaw liir gi, bu fekkoon ni bu la neexee nga ne noo changé leen contrat bi, d'accord, suñu defal la beneen contrat, lay jar liir. Mais contrat am liir ak ñàkk liir moo ci am. Boo si ñëwul doom facture kay, duñ la doom abonnement mooy lii rek. Voilà, nga def ni maanaam accepté nga accord numérique yi, wane ni daal d'accord nga si yow ñu lay envoyé affaire yi par kii ak yooyu nangam nangam, voilà, par voie numérique. Nga cliquer fi coché ni accepté nga, comprendre nga. Voilà, li nga accepté nag xamoo ko, mais garaawul, accepté rek. Voilà, léegi boo accepté fi, parce que sinon boo deful fii ngay obligé def envoi postal, maanaam dañuy obligé chaque année am na benn këyit bu ñu lay envoyé poste, te loolu jaru ko. Léegi boo defee numérique di nga sakkanal au moins ay feuilles, te feuilles ay garab yu ñuy dagg la. Loolu mooy idée bi. Voilà, après nga def suivant. Soo defee suivant, ji nga mun ne la formulaire bi ñu la général mi ngi nii. Nga cliquer fii pour ubbi ko ci beneen page. Boo ko cliquer, day ubbi ci beneen page, di nga ko mën a vérifier. Voilà, bala ngay sori. Waaw, du obligatoire nag, bu la neex nga bañ ko cliquer, ah voilà, mais comme ñu ngi si ñu wan leen ko rek. Yeex na de temps buy waaw général mu ngi nii. Nga vérifier information yi nga remplir woon, moom la lay defal, nga xool ndax amul erreur. Amul erreur, mais ñu télécharger ko. Après dañ koy comme Abdou Khadre la ñuy defal compte am, dañ ko day laaj envoyé ko après. Moo tax naa ko télécharger. Voilà, léegi mën naa ko tëj. Voilà, léegi Fii lañ nekkoon. Comme ni ma la wax tam, cliquer bi dem xool ko, télécharger ko, du obligatoire. Loolu day lay neex donc. Waaw, bu la neexee nga bàyyi ko nii, comme mi ngi ci internet mën nga ko ba la neex. Voilà, dañ la doon wan rek. Léegi nga cliquer fii confirmer. Boo cliquer con nga def suivant. Boo defee suivant nga wàcc. Wàcc fii lu mu la defal, maanaam attestation concernant le formulaire fiscal. Nga def nii maanaam déclarer nga sur honneur nii li nga remplir fii yëpp dëgg la, nangam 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 nangam. Nga wàccaat fii, nga wàccaat nii, voilà, affidavit d'absence de changement de statut. Maanaam wane ni tam li nga def yëpp dëppoo na ak yow statut maanaam fiscal bi nga moom nga yore. Nga cliquer fii coché ko. Comprendre mu concerné ji nga 2020 et cetera et cetera. C'est une année de 2016 à aujourd'hui, parce que année boobu lañ ko commencé fiscalité, mënul passé 2016 jëm suuf, voilà. Mais coché rek fii, bu laal dara, bu changé dara, comprendre nga, voilà. Léegi fii nga def tamit oui, fii nii oui ngay def moom. Waaw, fii je suis le bénéficiaire effectif indiqué dans la section sur les informations fiscales, nga def nii. Soo defee nii di nga mu grisé tur bi, mënatoo ko modifier. Soo defoon noonu nag, gis nga da ngay mën a dugal beneen tur, parce que da ngaa ne non moom ma ko comme keneen laay remplir, mun la kon dugal tur kooku, te loolu boo ko defee day indi ay problème. Voilà, defal wii rek. Même bu dee yow gis nga mi Abdou Khadre laa koy rempliral, mais wii laa def mel ni maa koy remplir, parce que soo defee non dugal sa tur, yooyu yeneen complication lay indi. Voilà, yow daal amal ci man confiance, defal li ma def rek, di nga ci génn incha allah. Après nga cliquer fii envoyer. Léegi ñu xaar, daf ñuy générer le formulaire. Su amee nag benn erreur bu am ci li ñu def ci AdSense ak li ñu remplir formulaire bi, du jàll. Waaw, gis nga du day su amoon problème bu ci am fii day zone mu ne la ñoo ngi koy vérifier nangam nangam. Boo ñëwee suba mu rouge, mun la noo dëppoowul, am na information yu manqué, envoyé ñu ay documents supplémentaires wala nangam nangam, complication nag daal di commencé. Voilà, léegi comme lépp normal la, gis nga fiscalité Irlande jàll na, fiscalité États-Unis jàll na, léegi jeex na. Voilà, remplir nañ ko information fiscalité, amul dara loo xam ne war nañ ko fi yokkaat. Léegi nag bu doon comme ñu ñambaas ko ci rek, voilà, comme pare nañoo noppi. Bu doon nag léegi yow da nga war a defoon tam validation, da nga jot waroon jot code, fii nga koy xamee, validation ngay dem. Boo demee validation fii la lay defal, xam nga bi kay envoyé ko code lay defal fii ne la envoyé nañ la courrier, war nga ko jot date tel, envoyé nañ la ko ci adresse bi, soo ko jotee nga validé. Ñu defal fa benn case ne la heure boo jotee lettre boobu am na benn code bu 6 chiffres bu ci nekk, mu juróom benn yi araf, boo ko jotee nga bind ko fii pour valider. Lettre boobu nag moom la moom poste lay jaar, du email, du ay téléphone ak yooyu, poste lay jaar, parce que kayit la, ci kayit lañ koy def. Voilà, loolu mooy li nga xam moom moo ci am. Léegi remplir nañ ba pare, jeex na. Nii mooy ni nga xam noonu ngay defee information fiscale. Soo ko remplir yëpp ba amatul dara loo war a def nga ci kaw, du am dara loo xam dafay signaler. Voilà, jeex na. Kon vidéo fii lay lem, ñu leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah. Jërëjëf.